Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànni ay kàddu rek ci xew-xew bi nga xam ni 3 fan yi yépp moo fitnaal Sénégalais yi, muy grève chauffeur yi ak transporteur yi. Nga xam ni li ci nit jànkoonteel ci réew mi, ci mettit, ci tiis, ci jaaxle ak ci njàqare, kenn xamul nu mu toll. Loolu nag waxuma ñi nga xam ni sax dañuy jóge dëkk ak moroomam di dem, waaye ñi nga xam ni rekk dañuy feebar wala ñu am soxla su jàmp wala ci ñoo xam ne ñi ci biir dëkk bii rekk dañ cay amuk jaaxle. Dëkk bu mel na Ndakaaru masalan, ay nit war a jóge Caaroy, Kër Masaar, Jàmmagën, Mbaaw ba ci Parcelles Assainies, war a wuti biir Ndakaaru. Fitna ja nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel ci ñoo xam ne ñi seen añ ak seen reer ak seen ndékki ak yeneeni soxla ca loola la aju, nga xam ne mënuñu ñoo dem. Ay nit ñoo xam ne ñi par bés la ñuy lijjanti li ñuy dunde di ko dundale seen njaboot. Transport bi taxaw, mooy ëllëg sa moom wala bëccëg boobu ñu yendu fàgguloon nañ ko, waaye bëccëg ba ca topp moom fàgguluñ ko loo xam ne lii ci la ñu mën a dundee. Loolu defe naa ne image boobu cim réew, ku ko xalaat rek xam ne li xew ci 3 fan yi lu garaaw a garaaw a garaaw la. Ministre bi génn nag di wax, ministre des infrastructures xaw ma, transport routier xaw ma, muy nit koo xam ni kii mel na nag ku bew la, ku bew la, ku ñàkk xam àddina la, ku ñàkk xam àddina la. Ndax mi ngi waxanteeg chauffeur yi di leen toiser naan ndax grève bi sax su ko leneen lalul. Yow moom la sa xel ak sa xalaat ak say jëf di lal ay yëf, parce que yow yaa gën a xam ni engagement yi nga xam ni moom la état bi jëloon ci seen diggante et digganteem ak chauffeur yi, engagement yooyu respecté wuñu ko. Looloo indi grève bii di am nii, moo indi grève bi di am. Te gis nga menaces yi nga xam ni moom lay menacer nit ñi, naan ñii am nañu droit grève, ñee amuñu droit grève. Déedéet, réew warul doxee noonu. Transporteurs yi dañu am problème, ñoom ñëpp dañu am problème. Dañoo war a bo àndandoo, mànkoo ñoom ñëpp, li ñuy xeex ñu xeex ko mu faju, ñu jàll ci leneen. Kon su fekkee ne transporteurs yi, taximan yi, car rapide yi, njaganjaay yi, bus yi, ñoom ñëpp taxaw nañu, am ku ñëw di leen suxloo, kooka yéen a waroon a taxaw ne ko bul fi daw, parce que loolu day jut fitna. Ndax dañu war a am solidarité boo xam ne bii mooy tax li nga xam ne moom la ñuy laaj état, état jox leen ko. Waaye su fekkee ne ñenn ñi dañuy grève, ñenn ñay rocc ko di def leneen, loola jàpp ma ne yëfu nit ku baax la. Ngeen téye nit ñi 2 fan, amu leen benn réaction, parce que tout simplement yéen loolu impacté wu leen. Waa nguur gi ak ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk di nguuru, yëguñu lu xew. Seeni doom a ngi dem école, seeni jabar a ngi dem marché, seeni ku feebar ci seeni bokk ñu yebal oto ñu jëli ko. Kon ñoom amuñu problème, yëguñu ko, yëguñu ko. Bi ñu demee ba xam ne mbir mi caaxaan faaxe, chauffeur yi am nañu fulla, mànkoo nañu, doon nañu benn, ñu ne ay ca nañu toog waxtaan. Waxtaan woowu dafa waroon a jiitu, parce que bañ leen di woo naan leen préavis grève a ngi nii, te ngeen waroon a woote bala ñoo àgg ci grève, fexe ba saafara ko, parce que mën ngeen ko, mën ngeen ko, war ngeen a mën a régler loolu bala ñu cay àgg. Dafa am loo xam ne lii ñàkk yërmande ci askan la. Nit ñi li ñuy jànkoonteel, coono bi ñu nekk, xiif ak mar ak rafle, ràgg, wopp te mënuloo faju ak yeneen yu ni mel, ngeen boole ci nag téye ci seen boli yi ne leen dootu leen lekk. Loolu mooy grève bii ngeen def nii. Ñaaw na trop nag. Te gis nga li ngeen di xamb, seeni loxo ciy lakk ci lu wér cëng, parce que nag nit ñaa ngi leen di topp rek di leen lentu. Ngeen mel na yéen lu ngeen laal rek seen jëb yi, su ëllëgee ngeen laalaat leneen teg ci seenub jë, parce que citoyens yi xëy na Sénégalais moo bindoo noonu, passivité du passivité, déedéet, dafay accepter di accepter ba àgg ci l'inacceptable. Te yéen nag fi mu ne nii, bu ngeen àggul ci l'inacceptable, seen benn tànk bi tegu na ca. Na ngeen deltu ginnaaw te xam ne lii ngeen di xamb, bu sottee yéen rekk ciy lakk. Ko defee nag danañ ci sànn itam ay kàddu ci ñoom transporteurs yi. Est-ce que bu ñu paree ci grève bi, est-ce que ñoom tamit usagers yi ñoom waruñu grève? Ñi nga xam ne ñii ay sénégalais lañu, di dem ci gare routière yi, di dem ci station yi, di xaar ay oto, est-ce que ñoom it waruñu grève? Ndax nag ku dem ci gare routière dugg fa oto, soo farluwul lool, boo amulub dal lool, boo amulum yar lool, da nga fa fekk ay gune léeg-léeg ak i mag ñu ñàkk yar, ñoo xam ne ñii dañ lay sorxo sorxo. Loolu du dëgg, du yoon. Xam nga di xëccoo client, bërki démb wone nañ ko, wér naam wérul, en tout cas danay faral di am. Xëccoo client ba oto rey ko, gis naa ko man. Kii jàpp di ñoddi, kii jàpp di ñoddi, oto ngay ñëw, ñu jekki-jekki bàyyi ko, oto ba dikk dal ci kawam. Loolu ku ne teg nga ci sa bët, wala boo ko gisul it gis nga lu ni lu ko nuru. Xëccoo client ba daaneel ko ci rigole, bërki démb moom la ñu wax. Yooyu façon ngeen di def client yi. Pourtant bu ñu tollee ci événement, du ngeen xëccoo client, client yee leen di xëccoo. Ngeen yéegee prix yi. Lu nit ñi war a fay benn, ngeen fayloo leen ñaar wala ñett. Yaakaar ne suñu borom moom da koy seetaan. Gis nga, Yàlla ku maandu la. Bu xew-xew amee nga yokk 2500 def ko 5000, du ca boole wax, danaan pat nga jaar ci kaw jaamam yi. Ndax nag man laa yarxamin naasa laa yarhamullah. Soo yërëmul jaam ñi, bàyyi tarif ba fa mu nekkoon, yóbbu leen ñu dem ci seen sago, nga doublé ko ba yaakaar ne yaa ci ne, da ngay jógee ca xew booba, muy tabaski, di tamxarit, di gàmmu, di màggal, di lu mu mën a doon, Yàlla day bàyyi ba loola weesu, mu yët la ordonnance bu la doy xëy, wala yët la paan bu la doyum xëy. Bu ko defee nga xam ni la nga defoon nit ña moom moo dellusiwaat ci yow. Ku dem ci gare routière yi, saag rek boo ko yoree ñu tarife la. Te nit buy tukki, lu mu gàtt gàtt war na mën a yorub saag. Oto bi ci ginnaaw waru la fay loolu, ndax tarif bi boo ko fa xasee fay, chauffeur bi war naa mën a jël porte bagage bi tegal la ci sa benn saag. War na ko mën a def, wala boog ca maal ba mu dugal la ci sab saag. Bu amee na xëy na valise bu diis xëy na, mais ngeen dawale ci yërmande. Léeg-léeg nga gis ku mel na yéen daal di jekki-jekki moom it ne du ma ko fay, ñu ne ko boo fayul doo dem. Gis nga loolu, bés boo ko waxee ci gare routière, dañuy likkoo ci sa kaw. Coxeur beeg apprenti ak chauffeur ba dañuy combino. Nga wàccee sa bagage, oto bu dikkati ñu wàccee la. Lii lañ lay def. Est-ce que yërmande dugg na ci? Bu doon seen ndey du ngeen ko ko def, bu doon seen baay du ngeen ko ko def, bu doon seen jabar, bu doon seen rakk, bu doon seen mag du ngeen ko ko def. Kon jàpp leen ne kii moo kookaayam ci yéen. Loolu mooy comportement jullit, mooy comportement gor. Ngeen góorgóorlu itam nag ci changer seen oto yi. Gëw ma it nag dana mën a ne, ndax ku yor oto di ci gàddu àq, doo ca am wërsëg wooy mën a defaraate sa oto, te àq yi bari na. Wàccee ma fii, nga ne ko doo ko fi wàcce, foofu du arrêt, te boo ko fa fekkoon mu taxaw nga jël ko yóbbu. Loolu it àq la, bu leen ko xeeb, bu leen ko xeeb. Comportement yi ngeen di am seen diggante ak clients yi dara rafetu ci. Yóbbu nit ba Kébémer, war koo yóbbu Louga, ne ko fa, ne ko par force dama lay yàkkale par force, te ba ngay départ ak moom Thiès da nga ne ko woon Louga nga jëm, mu fay la paasub Thiès, nga dem ba Kébémer yàkkale ko pour lan? Te yàkkale ba léeg-léeg sept place lay doon, nga bëgg ko dugal bus, te moom bëggul bus wala Njaga Njaay, jox ko paas. Su fekkee ne amul fullaak fayda, bu ko ca kenn jàppalewul, soo moytul tumuranke dikkal ko. Yéen a ngi def loolu. Bagage yi nga xam ne moom client bi di yor muy réer, loolu fu ngeen koy féetale? Yow mi yàpp bagage su jàmbur, yaay responsable ci loolu, yaa ciy responsable. Rawatina bu nga xamee ne nag da nga koo fayu ko, mayoo ko ko ba pare, bagage ba boo moytul fayloo nga ko ko, bagage am réer, kenn du ko toppatoo, du chauffeur ba, du client ba, du coxeur ca garage ba. Boo moytul noonu la ciy yem, noonu la ciy yem. Loolu pour lan? Fan ngeen ko teg? Muy ay àq yoo xam ni loolaat yéen lu leen dal soo moytul, waaye yéene leen ko, parce que danaan ñaw itam, ñaw gi may bañ, gi ñuy bañ ma wax ko. Dama ne kuy def lu bon, lu la ca fekk ñaw ngay dégg, kenn du la wax leneen lu dul loolu. Kon nañuy yërëmante, nañuy respectante, nañuy xormaalante, di waggarante, di mayante cër. Loolu mooy tax am réew dox. Waaye bu dee ku mu neex def lu la neex te dara du la ca fekk, loolu mooy lii ngeen di séq ak état bi. Kon yéen it mallu leen ci seen bopp. État bi it nag ñoom Bu ñu malluwul ñoom, li leen di tax a malloo ngi ci kanam, parce que am na lool fu am na fu mu fa àggee rek dana taxaw. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.